Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baalu ak ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuy Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci, mën naa ne ci ñun, tàmbalee ko ci ñun, wëndeel ko ci sunu bopp, fexe ba mu àgg ci ñépp. Képp koo xamante ni am nga responsabilité, lii ab laaj la boo xam ne war nga koy laaj sa bopp, war ngay taxaw boog di def seetlu, taxaw seetlu ci sa bopp. Tey nag moo tax ñu bëgg a waxtaane képp koo xamante ni njiit nga wala ku yor benn responsabilité, lan mooy sa diggante ak sa boroom, lan mooy sa diggante ak ñi nga xam ne jiite nga leen, ban responsabilité ëllëg moo lay xaar ci dund gu gàtt gi di xaar dund gu gudd gi. Tey loolu lañ bëgg a def taxaw seetlu. Waaye balaa booba, mbokk yi, ñu fàttali leen ne Ablaye Sylla defatina maneenam, taxawal na benn néegu Yàlla boo xamante ni ñan ko doon taxawal ca Keere Mbay ñu ko aajowoo woon lan. Te xam ngeen ne taxawal néegub Yàlla, sunu borom jigéen na ci yool yu baree bare. Nee na ku tabax benn néeg, benn jumaa wala benn jàkka boo xam ne toll ni kaafu përëntël picc mu ndaw moomu, sunu borom dana la tabaxal ëllëg ay njënn ci àjjana. Ablaye ja defati, Ablaye Sylla defati na maninam. Ablaye Sylla defati na maninam, moo tabax barabu Sëriñ Fallilu bi ba ku fa dugg di nga xam ne fii kat nitug Yàlla dëgg moo fi tëdd. Moo tabax barabu Sëriñ Sidi Moxtaar bale. Waaye néegub Yàlla loo xamante ni bu Yàlla doon wàcc ci suuf, li ñuy askanal Yàlla te Yàlla moom lépp lim gën a moom ñu askanal ko mooy néeg bi. Wa annal masaajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahada. Yàlla na Yàlla guddal dundal ko. Mbokk yi, njiit de buñ ko tàmbalee ci sunu maam Aadama wàcc ba ci yonant yi, ñooñu ku ci nekk xam nga ne ay responsabilité yi nga yor, sunu borom de la sécurité. Doo wax lu du dëgg, doo mooy Yàlla, doo juum. Loolu Yàlla moo la ko defal, doo wax lu du dëgg. Waaye ku dul ñooñu rek, Yàlla ubbilu la bunt boobu, dala koo tëjal, dala koo tëjal ci, dala koo tëjal ngir insaaniye gi nga am ak doomu aadama ji. Loola nag bu nu ko tàmbalee ci Seydina Abubakar de, xamoon na responsabilité xalifa. Biñ koy tànn, tànnut woon boppam, waaye bi Seydina Omar jaayanteeg moom ba nu xam ne moo fi sës, te yonante bi def ay isaara yu bari pour ñu tànn ko, bi mu jaayantee ba ñëpp jaayante, dafa wax ne: na ngeen xam ne feeg maa ngi topp Yàlla, na ngeen may topp. Na ngeen xam ne dama leen a jiite waaye gënuma leen. Waaye na ngeen xam ne képp koo xamante ni dafa am doole te jubul mooy ki néew doole ci man. Képp koo xamante ni danga néew doole te am dëgg, xamal ne yaay ki am doole ci sama wet. Daan ne wasalaamaaleykum. Loolu mooy discours am. Dafa ragaloon Yàlla ba buy dox da ngay defe ne resam wi dañ koo lakk ba mu ñor ndax ragal Yàlla. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fukki nit ñi ñoo warloo àjjana, du nañ dugg àjjana, Abubakar dafa dem ci toolu tàndarmaam di julli ci tàndarma gu nekk mu julli fa ay rakka, ndax bañ lin ko wax, ndax mën na dara, mën na koo gàllankoor. Te ki ko wax kat wa maa yantiqu anil hawaa, mu yonente bi. Ñu wàcc ba ci ñi nga xam ne moo di Seydina Omar. Seydina Omar, ku nekk xamoon na ni mu ñeme woon dëgg ak maandute ak xilaafa wala njiit, kenn mënatu ko wax ci àdduna bi te sa xel demut ci Omar, Omar ibnu Xataab, ci maandu, ci koo xamante ni sécurité bi mu yore woon mooy sécurité bi Yàlla, sécurité bi mu yore woon mooy sécurité jikkoom. Nit ki wut sécurité na xam ne sécurité bi njëkk ci boppam mooy jikkoom. Jikkoom moo koy sécurité. Waaye feeg waxataanut ak jikkoom, xamal ne jikkoom mënu ko sécurité, keneen mënu koo sécurité tamit. Kon nit ki sécurité bi njëkk ci boppam mooy jikkoom. Jikkoom mooy lan? Mooy al addulu, mooy maandu. Omar loolu la defoon.
Ba da daan tëdd ci kër garab yi te jiite ay millions ngi nit mu jiite leen. Mbokk yi, bu nu jógee foofu, mënunoo tudd mukk, kenn mënu tuddatu njiit te tuddoo Omar Ibnu Abdul Aziz. Bin ko falee, bin ko nee Omar Ibnu Abdul Aziz dan laa fal, yow yaa war a jiite jullit yi, dafa daanu xëm di jooy jooy yu metti. Bi mu ximmalikoo, mu ne nan firi jiite gi nga xam ne moo wax ma jiite leen, nan ko dindi. Ñu ne ko déedéet, duñ ko dindi de, yow sag maandu sag baax xam nan ko, yaay woy jiitu de. Omar moomu, bi mu toogee, li mu njëkk a def mooy dafa tàmbali kaso yi amoon ay kaso, mu xool ña nga xam ne dañoo yorooni bor, ña nga xam ne dañ leen faatooñ, dugal leen ñépp, mu génn leen. Pale bi nga xam ne fa la war a doon, jigéen ñi ko fa war a toog àndal di ko toggal ak dag ya war a di ubbi bunt yi di tëj, mu ne leen lu ngeen fiy def? Ñu ne ko nangam. Mu ne ko ku la fi indi woon? Mu ne nangam. Foo dëkk? Mu ne ko nangam. Mu ne ko dellul sa dëkk. Diw dellul, diw dellul, wër pale bi ba pale bi jeex, mu tëj pale ba ñëw këram. Amoon na fa roq soo xamante ni da daan jooy, jooy rek la fa daan def, dafa daan julli ak di jooy. Am na ca benn bis boo xamante ni dafa yendoo koor di jooy, di jooy, julli gee di jooy, di jooy ba fajar. Soxnaam ne ko lan ngay jooy? Mu ne ko li tax may jooy, dama jàpp ne am na benn nit boo xam bëggoon naa agsi ci man, mënta ñëw. Am na wenn bëy wu fakkastalu ca Tàmba, bu boobaa ëllëg man lañ koy gi. Te man kat li ma ragal bay jooy nii mooy dama ragal ëllëg yomal xiyaam ma toog di jàkkaarloog jullit yi di doon seen ñuy layoo. Te bu ñuy layoo kat ñoom, kan mooy doon seen avocat? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon seen avocat, moom lay jàkkoor di ko rendre compte. Allahu akbar. Dafa amoon yaram ba nga xam ne Omar ibn Abdul dafa amoon yaram ba bu masaan di dox da ngay gis yaram wi ni mel ak ni muy nes nesee. Am na benn bis benn jigéen di ko xool xool bu metti, mu ne ko yow xool bi pour lan la yaa ngi may xool de? Mu ne ko man de dama laa xamoon bu yàgg, ma gis sa karaw gi nii mu salfaañoo, sa kanam gi ni mu mel, sa karaw gi ni mu mel, sa kanam gi nii mu xëjëme, man li damaa jaaxal sax. Mu ne ko ah, xanaa bu demoon de ba ma am 3 fan ci bàmmeel ba sama karaw gi ngay wax sax yi tàmbali ko lekk suuf si, sama yaram wi, sama bët yi sax yi luqi ko ba di ko lekk, bu boobaa de ba ma gisee dinaa gën a ñàng. Allahu akbar. Mbokk yi, imaam Ahmad Hanbal ci borom xam-xam yi la, borom ngir yi la, nee na su ma amoon genn ñaan, genn gu may defal sama ñoñ, gu may ñaan pour Yàlla nangul ma ko, ne ma gii ñaan laa lay nangul, dama koy wax jubalal sama njiit, ki ma jiite jubal ko. Xam ngeen ne mbokk yi, jiite lu nekk lu bari aw yiw la. Am na koo xamante ni Abo Darda la wala kenn ci saxaaba yi, teewlootuma turam, waaye yaakaar naa Abo Darda la tudd. Abo moomu bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam di joxe ay njiit, di yóbbu ay gouverneur, da koo laajoon ne ko dama bëgg nga jox ma ma jiite. Mu ne ko yow mënoo jiite, dangaa daxiif, maanaam dangaa nekk koo xamante ni daal amoo force, amoo kàttan yow, te yow li ma bëggal sama bopp laa la bëggal, lii duma ko jox ku koy laaj, duma ko jox ku koy laaj. Te Abo Darda moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf yanuwul ku ko gën a dëggu, asamaan tiimut ku ko gën a dëggu, te nee na ko duma la jox mbir mi. Kon mbir mi te booba kat li tax mu koy laaj aw yiw dong, daa xam ne nit ñaa ngi liggéey, mu xam ne saydul xaw mi xaadimakum, mu daal di ne kon na laaj mbir mi ndax liggéeyal nit ñi mooy li gën a doon ak ngëneel. Mbokk yi, bu nu wàccee nag ñëw nag tey ci sunu jamono ji nga xam ne Sénégal gi am na 100 candidat, 200 candidat ak juróom ak fanweer, ñépp ne ci ay góor ak jigéen ñu ne dañu bëgg a raaj réew mi. Mbokk yi, question bi laa mësta dégg journaliste yi posé ko ku nekk ci réew mi wala ku jiite réew mi wala ku koy bëgg a jiite, ne ko ndax xam nga responsabilité bi dox sa diggante ak sunu borom boo toogee, ndax ëllëg boo jiitee nit ñi ci 12 ans wala 7 ans ba sa mandat mat, ndax rendre compte bi nga war a rendre compte sa borom ndax xam nga ko, ndax yëg nga ne yaa war a fexe ba dund bi yomb, yaa war a fexe ba faju mu yomb, yaa war a fexe ba sis si ànd nekk ci kii. Waaye nit koo xamante ni buñ la falee, bis biñ la fal say mbokk ñoo lay njëkk a tàccu, ak sabar ngay njëkk a maye ak tànn biir, ñenn ñi naa la sa ndey liggéey na ko fi, ndax ëllëg yomal xëyam nga toog sunu borom di la régler ne la dëkk sàngam de yaa fa yóbbuwutoon courant te mënoon nga ko, dëkk sàngam de yaa tax ba aw ma rey leen, xale yi de yaa taxoon ba ñuy dugg gaal gi di dem ndax mujj seen réew neexatut ci ñoom.
Ndax bakkan yooyu faatu, ndax coow yi fi am yépp, ndax ëllëg am nga looy rendre compte sa borom? Mbokk yi, lii jar na tiit te nit ki laaj nguur mën naa am bi mu koy laaj jikko yu rafet am, melaw wu rafet, yéene ju rafet, waaye boo xasee ba dugg ci nguur, ni nga xam ne borom xam-xam wax nañ ne maanaam nit ki nga xam ne day naan sàngara, maanaam ni ko sàngara di wëlbatee di ko soppee, nguur a gën a mën a wëlbati noonu ñoom. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo laajoon réew mi di Benno Bokk Yaakaar, bu nu nangoo ñu joxaat leen réew mi, ndax réew mi nii muy dund neex, ndax 100 nit yu mat kontaan nanu? Ab kuréel bu ndaw rek ñoo yor lii di wëlbati, di dóor, di kii. Te mbokk yi, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira, te daray àdduna jërul daray àllaaxira. Dara dara dara, laa xayrun xayrun bax doo naarun wala sarrin bi sarrin bax doo jannat. Bépp xéewal, bépp neex-neex boo xamante ni bu jeexee sawaraacay tega du neex-neex. Bépp bànneex, bépp nattu, bépp musiba boo xam bu jeexee mbu aw yiwa cay tegu, boobu nattu mën naa yum. Moo tax ne sëñ bi ne ahlul balaa xay ahlul balaa lahum laysa lahum misaanu, maanaam ëllëg ñi yore woon ay nattu, yor ay balaa, yor ay mettit, ñooñu kenn du peese. Dañ leen di wax ana ñi nga ak ñi nga xam ne nag ñoo daan taxawu jullit yi, di jël seeni ñaq di ko def, comme lii ma wax léegi ci Ablaye Sylla, tabax jumaa, tabax jàkka, ëllëg di tabax taxaw ay nit ñoo xam ne dañoo feebar, ñoo xam ne dañoo lot, ëllëg yomal xiyaam ñooñu sunu borom da leen di wax ne leen dem leen, duñu jaar siraat réglé ba ak taxawaay bu yàgg ba duñ fa jaar. Ñu ne fu ngeen jaar? Ñu ne ñun de dañu ne rek waaxu leen dem. Ana ñi daan dimbali jullit yi? Ana ñi daan xettali jullit yi? Ñu ne ñu ngi nii. Képp kuy jiite, kuy laaj ak président, na nga xam bu baax a baax responsabilité benn bakkan buy wadd boo xam ne ci sa coobare la wala ci sa responsabilité wala ñi ko def ba noppi nga fat leen wala nga làq leen, wala ëllëg yomal xiyaam man ngaa dund ay mbugal moo xamante ni kenn kenn. Te loolu kuy toog ku nekk, yaa xam jullit nga wala doo jullit ak koo mën a doon, dawalal sa xel sa diggante ak suñu borom. Dara daray àdduna jërul daray àllaaxira, te yii kenn du ko foye. Njiit bu jëkk daaw na ko foye, kenn daw ko laaj ku dut ku baax ba xam ne dara mënatu ko yàq. Yusufa de nee na woon jox leen ma, am naa xam-xam bi, am naa wóolute gi, am naa kàttan. Ku amut yooyu nag bul laaj nguur. Sa loxo yi nga jiite woon, sa jëmm ji dina la laaj ne la sa jëmm ji. Ki jiite woon kër dinañ ko laaj kër gi, ki jiite woon dëkk danañ ko laaj, ki jiite woon am réew nag moo ci ëpp responsabilité. Ay waaye bala ngeen a laaj am réew la ngeen di laaj jiite, te Yàlla dalay bàyyee sa sago. Boo laaj sa jëmm sax dalay bàyyee cër yi nga leen di yebal, cër yi am lu bakkan di leen yebal, dem leen defi nangam. Fu Yàlla bëggut ñu dem fa, tànk yi dina fa dem. Fu Yàlla bëggut nopp ya dégg ko, danañ ko déglu. Fu Yàlla bëggut loxo yóotu fa, loxo dana fa dem. Fu Yàlla bëggut bët xool ko, Yàlla bët na. Fu Yàlla bëggut sa gémmiñ gi tudd fa loola, di nga tudd nit ci kanam. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ma téyel li nekk ci ñaari ŋaamam ak ñaari poojam, ma war lool ko àjjana. Ñaari ŋaamam mooy gémmiñ. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla defal sunu mbiru àdduna, Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Yàlla na ko Yàlla defal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.